Sëriñ Cheikh Baara moom Sëriñ Abdul Ahad di sunu baay, Sëriñ Sidi Mbakke moom Sëriñ Abdul Aziz di sunu baay, Sëriñ Bachiru Mbakke moom Sëriñ Xaadim Awa Ba di sunu baay, Sëriñ Abdul Aziz moom Sëriñ Xaadim Moodu Baara di sunu baay. Waaye nuyoo ba bëgg ak ziar bi maa ngi koy teg ci loxol seen ndaw lii leen nekkal ci liggéey bi, ñu Sëriñ Basiiru Mbakke moom Sëriñ Cheikh Thioro. Yal na Yàlla mottali yéenam ci liggéey bi ci barke Borom Tuubaa. Maa ngi nuyu mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne it ñooy sama mbokki dongo yi nga xam ne ñoom laa bokkal Sëriñ Tuubaa, di leen ndokkeel ci weer wi, di leen balu àq, te ñaan guddi gi ñu génn ak bis bii ñu nekk, Yàlla na Yàlla jéggal ñu ci ñun ñëpp ci barkeb guddi gi ak bëccëg bi. Sëriñ Bachiru mi ma lay tooñee sànq, yaakaaruma mukk ni dëggeen maa teg fii jox ma ab tem ma di ci wax lu ngeen xamut, ndax yéena ma yar, yéena ma jur, yéena ma jàngal. Xaaruma mukk wala may yaakaar mukk ni dangeen maa jox tem boo xam ne dama ciy wax lu ngeen xamut, waaye rek seen doom laa joo xam ne jàngal ngeen ko pare teg ko ci seen kanam di ko nafarloo, di saytu am njàngam ba xam fëtt na wala. Loolu rek mooy jubluwaay li tax ma toog ci seen kanam di wax, waaye yaakaaruma mukk wala may xalaat ni am ab xam-xam bu ma leen di jox moo ma tax a toog fii di wax. Kon na ngeen ma ñaanal itam ci seen barke ba la ngeen ma jàngaloon di ma ko nafarloo, ma man cee wax tuuti lu ngeen mën a dégg. Ni nga ko waxee ci thème bi, al aashiq al akbar. Li may wax lool boobu sax day xaw a kawe, xëy na ñu jël lu mel ni mahabbatu rasulil karim xindal abdil qadim, bëgg gi Sëriñ Tuubaa bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci ni ñu fase ni mooy ki gën a kawe ak bëgg, mooy ki gën a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jullit ñi wala sax ci mbindeef yépp. Li tax ñuy waxtaane loolu it, bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam day farata. Li mu wax ni wasalli daban xalaa man xubbuhu furida, bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam farata la. Moo tax ku mel ne Seydina Omar dafa mas a ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñuy dox ñoom ñaar ba mujj yàgg, xam naa mbégte dab ko, mu ne ko: yaa rasulallah, la anta ahabu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Daal ni ko: maa ngi lay waatal ni fii ma toll yow laa gën a bëgg ci àdduna lu dul sama jëmm, ba mu des sama bopp, lu dul sama jëmm rek yow laa gën a bëgg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: laa Umar, wallazi nafsi bi yadihi xatta akuna ahaba ilayka min nafsik. Doyut, dangay dem ba bëgg ma ba ma gënal la sa bopp, su boobaa nag ci la mbëggeel gi di doog a mat. Wax na moom ci boppam ni: laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmaina. Amul kenn ci nit ñi koo xam ni ak ngëmam dana mat lu dut ni dama bëgg ba ma gënal ko boppam, gënal ko ay waajuram, gënal ko ay doomam. Su boobaa la ak ngëmam di doog a mat. Li tax loolu mooy imaan gi suñu boroom soxla Bëgg yonent bi moo koy def ci xolub jullit. Xam nañ ni am na ñoo xam ni doon nañ jébbalu topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Qaalat al ahrabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Gaa yi dañoo wax ni ay jullit, ay mu'min lañ. Suñu borom ne leen déet, wax leen rek ni jébbalu ngeen di ay jullit, ay muslim, waaye du ngeen ay mu'min. Kon nit mën naa doon ab jullit, doon ab muslim, te du doon ab mu'min. Li tax loolu mooy bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam gi war a sax ci xolam, war a jëmbat ngëm gi war a am ci moom, moo nekkul ci ab xolam. Gis nañ ko sax ci taarix, am na ñoo xam ni jébbalu nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye nekkul ni bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ñu jébbalu. Ku mel ni Abu Sufyan, keroog fatxu Makka bi ko Xabaas toggee ci gëléemam bi di ko yóbbu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu gisee taal yi, gis mbooloo mi, gis saxaaba yi ak seen kuréel yi ni mu bare, yonent bi nee na ko: Xabaas, xanaa léegi de war nga, Abu Sufyan, xanaa léegi de war ngaa xam ne ab yonent laa. Mu ne ko: ah, wax dëgg Yàlla nag, loolu daal ba tey am naa ci sikk ci sama xol. Xabaas ne ko: moo yow ngal la Abu Sufyan, tuubal nga mucc, ndax ci dee rek nga jëm. Bi mu ko waxee loolu, mu daal di settantal xelam, gis kuréel yi ak taal yi ak saxaaba yi ak seen giléem yi ak ni ñu waaje, mu xam ni daal am na lu dalut xelam, mu doog a jébbalu tuub. Nga xam ni doonte mujj na bokk ci saxaaba yi ëpp bokk rëy, gën a rëy ab dayo, waaye njaal beenu jébbalu moom nii rek la demee. Maanaam am na lu mu ragal, gis na kuréel yi ak wàccaay wi saxaaba yi am, ab xaritam ne ko: tuubal nga mucc, mu daal di tuub ngir mucc. Moo tax sax booy xool li mbokkam mi waxoon yonent bi ne ko dafa bëgg àdduna, wutal ko loo ko neexale. Nga xam ne ñett yi yonent bi waxoon ne ku dugg ci kaaba gi mucc nga, ku dugg sa kër tëj sa buntu mucc nga, waaye ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga. Kon bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam farata la ci ab jullit, lu mënta ñàkk la, mooy tax ak ngëm a mat. Laa yuminu jooju day dàq bépp xeetu ngëm. Ñu tàmbalee ko ci ki ko gën a jege, muy Abu Bakar Sadiq, nga xam ni dañuy wax bëgg gu tar gu mu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñàkk sikki sakka ci ay waxam ba ñu di ko dàkkantele as-Siddiq. Boo xoolee ñetti imam Malik boobu, keroog bi muy gàddaay moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi yonent bi di gàddaay yóbbaale ko, ñu nekk ci xunt bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa dem ba mujj sonn, mu jël ab lexam teg ko ci luppub Seydina Abu Bakar, tëdd di dallu di nelaw, ndax guddi ga jiitu guddi googa dafa dalluwutoon. Abu Bakar ci biir pax miñ nekk, muy jël ci mbubbam di dagg di sakk pax yi ngir bañ dara lu fi génne di lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu ko dee def di sakk pax yi, di sakk pax yi, ba mujj fi mu jàkkaar lool, mu xool gis ne am na pax mu fàtte mu sakkul, mu daal di yëkkati ab tànkam teg ko ci ngir sakke ko pax mi. Bi mu ko defee, ndekete pax mi jaan moo nekk ci biir. Jaan ji daal di koy mat, waaye Abu Bakar ñemewut a yëngatu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam di yeewu. Ñu toog tuuti, jaan ji mattaat ko, waaye ñemewut a yëngatu. Ba ca ñetteel ba nag, dangaar ji yéeg ba ci bopp bi, attanatul mettit wi, ranxooñ gi daal di toq. Bi mu toqee laal lexub yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi daal di yeewu ne ko: lii lan la? Mu ne ko: fii ma teg sama tànk jaana fi nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di tëfli fa ko jaan ja mat, dangar ja daal di wàcc alayhi salaatu wasalaam. Ndax Turu Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi mu tudd. Am na ku ñuy wax Sawbaan, mën naa koo tuddee ab bawaaba wala ab bëkk néeg koo xam ne dafa nekkoon ak yonent bi, nekk na moom lu bari. Bis yonent bi dafa génn, yenduwul ak moom. Bi mu ñëwee naka mu agsi rek, na Sawbaan daal di jooy ne ko: "Aw xastali ya rasulallah, yow wéetal nga ma, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam." Daal di jooy. Yonent bi ne ko: "Yow looy jooy? Yow gën a gaaw a jooy." Mu ne ko: "Damaa xam ni ni ma la bëggee, diggante bi ma la gisul danga maa wéetal, te maa ngi xalaat yow say daraja dafa kawe, man tolluwuma ak yow daraja. Ëllëg boo àjjana ja ngay nekk dana kawe, duñ bokk àjjana yu ñu nekk, te su boobaa duma la gis. Ci loolu lay xalaat nan lay def su boobaa." Xëy na sorewul ak li mu waxoon sàmm bi, moo tax mu ne ko: "Almaru ma'a man ahabba." Bilal Ibnu Rabah, ñëpp xam nañ ko, moo nekkoon ak yonent bi, moo doonoon ab xaritam, moom xaritu yonent bi la woon alayhi salaatu wasalaam, moo ko daan noddal itam. Waaye bi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee, dafa dem Sham, féete foofu nag. Bis mu tëdd ba guddi, mu gént yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: "Ma hadihi jafwa ya Bilal, aamun walam tazurna." Ne ko: "Lii lan la? Atum Yàlla gisuma la." Bilal daal di yewwu ci nelaw yi, jug rek dem ci wanag wa di takk am mbaamam ngir fas yéene dem Madina ziyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu nekkee ci wanag wi di takk mbaam mi, soxna si yëg ko, daal di génn ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Man de Madina laa jëm ci sama sang ba." Mu ne ko: "Waaye waxtu wi te nga xaar ba xëy ba suba bokk." Mu ne ko: "Déedéet, dem léegi rek." Daal di kot koti ba takk mbaam mi ci guddi gi, daal di war wut si Madina. Bi mu agsee ci barabu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndeysaan, di jooy, di ziyaara, di defar, fa la nekk ba ñuy waaj a julli fajar. Xuseynu ak Asan ñoo ko fa fekk, ne ko: "Hee, yow de tey lu mën a xew yow yaay not." Ñu man ma ne ko ba mu ne waaw baax na. Ba waxtu julli wa jotee, naka mu tàmbali noddu rek, dëkk bépp, Madina gépp génn ngir jàpp ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo dellusi, ndax baat bi ci ay jamonoom lañ ko mujjoon a déggee. Nga xam ni kon saxaaba yi, bëgguma di ko toppe noonu benn par benn muy jël waxtu, waaye ñoom ñëpp cofeel gu mel noonu lañ amoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xadiisu Xurwatu bnu Mas'ud boobu mu nettali ci, bu ma juumul, ca sulxu ba la keroog ba ñuy muhaahada ba bokk. Ba mu demee ba gis gaa yi ni ñu toppee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi, mu ne: "Fa wallahi ma tanaqama rasulullahi nuqaamatan illa waqaat fi kaffi rajulin minhu fa dallaka biha wajhahu wa jildahu." Daal ni kee ma gis, musumaa gis ay nitam niñ ko bëggee, musumaa gis ay nit yu bëggee ne seenu nit. Daal ni maa tanaqama nuqaamatan, bu xaaxtandikoo, balaa xaaxtandikoo di laal suuf, saxaaba yi dañ koy alawtiku di ko jëfandikoo. Def naa ni bokk na ci yi ko Sëñ Tuubaa nuru, dinaa ci ñëw ci kanam. Murid yi doon nañ mujj di ko def fii ci Njaaréem. Wa ida amarahum ibtadaru amra, bu leen digalee dara dañuy njëkkante def ndigal loolu. Wa ida tawaddaa kaadu yaqtatiluuna ala wuduihi, bu dee jàpp dañuy xaw a reyante ngir jëfandikoo njàppit mi. Ba tey loolu bokk na ci li ko Cheikh Ahmadou Bamba niru fii ci Njaaréem. Mujj gi bu doon jàpp, njàppit mi dañ koy dëkkandiko, suñ paree jëfandikoo. Nga xam ni kon murid yi ñoo topp tànki saxaaba yi alayhim ridwanullahi akbar. Wa ida takallamu xafadu aswaatahu indahu, bu ñuy wax ci wetam ndànk la ñuy wax, du ñu yëkkati seen kàddu ndax jox ko war ma. Wa ma yuxiduuna ilayhi nazara taaziman, duñ ko xool jàkk ndax war mal ko. Bu ñuy jàkkaarloog moom dañuy wàccee seeni bët. Lu tax loolu nag? Li Alxuraan wax: "Waxlamu anna fiikum rasulallah", ab yonent moo nekk ci seen biir. Bëgg googu ñu ko bëgg ñoom saxaaba yi, li ma wax ne mbindeef yépp bëgg ko, dafa àgg sax ba ci jamaadaat yi nga xam ne Yonent bi moom alayhi salaatu wasalaam, bu amee ku ko bëggut, lenn ci nit ñi la ak junne yi nga xam ne seenu dëgër bopp, waaye lu Yàlla bind rek xam na cofeel gi mu war a am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xadiisu ëkk googu ñu garab gi nga xam ne mi ngi ci Muslim ak Buxaari, nga xam ne seen soxna moo am fu mu demoon, fekk yonent bi dañ koo wutaloon dagg dattu garab lañ daggoon, rataxalal ko ko mu ciy toog di xutba, ñu tegal ko ko ci jàkk ji. Waaye benn soxna moo am fu mu dem, gis fa ab minbar. Bi mu ñëwee mu wax ko saxaaba yi, ñu defaral ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Biñ ko defaree ba noppi, bis bi yonent bi njëkk ñëw romb ëkk gi mu daan toog, dattu garab gi, waaxu ba ca minbar ba, ëkk gi ne két ser ba ca kaw jàkk ji, ñëpp di ko dégg, mu yuuxu ca kaw. Ñu ne lu xew? Waa jàkk ji ne ëkk gay jooy de. Mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim. Yonent bi ñëw teg ko loxo mu noppi. Saxaaba yi bi mu paree ñu laaj ko, mu ne bu ma daan toog ci kawam di xutba, barke bi ma bi wàcc ci moom ma xañ ko tey romb ko dem ci minbar ba, looloo ko metti ba tax muy jooy. Ñu ne ko waa loo ko wax ba tax mu noppi? Mu ne dama koo teg loxo wax ko ne ko na noppi, bu ëllëgee dana dëkk ak man ci aljanna. Looloo seral ab xolam mu noppi, alayhi salaatu wasalaam. Gis ngeen xadiisu mbëtt mi, dafa am benn sàmm, benn rëbbkat boo xam ni dafa demoon ci àll bi rëbb am mbëtt ba rey ko, fees ko, di ko yóbbu këram, romb yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci pénc mi, mu toog di woote wooteem yooyu. Waa ji xanaa di ko mokke, maanaam di ko fooye. Ne ko sama mbëtt mi daal bu la gëmee ma gëm la. Fi saa si yonent bi mel ne xaal da koo dugg, mu taxaw ne ñoo képp, ne ko yaa dabb man ana, yow mbëtt? Mu ne ko day sàmm ba mu jàgg ak till ñëw fàdd benn gàtt, sàmm bi di ko dàq, di ko dàq ba mujj till gi wàcc li mu fàddoon, waaye sàmm bi moom bàyyi ko, topp ko rek di ko dàq rek nag bañ ko ba. Bi mu demee ba nar koo jàpp, till gi ne wël bët toog ci suuf jàkkaarloo ak moom, ne ko waa yow, ndax lii ma suñ borom wërsëgale ma dem ba nar koo jëfandikoo da nga ma koo bëgg a xañ? Waa ji ne yaa subhanallah, till guy wax. Till gi ne ko ndax sama wax ji da laa yéem? Mu ne ko ah kay, wax dëgg Yàlla lii lu yéeme la. Mu ne ko wax ji am na lu ko gën a yéeme. Dëkk bii ngay gis, boo fa duggee ca pénc ma, am na fa ku ñuy wax Muhammad, ab yonent la, Yàlla ko yónni ci mbindeef yépp, ma nga ca pénc ma di woote. Moo gën a yéeme sama wax ji, ma ngay wax gaaja xibaar ña jiitu woon. Waa ji ne ko nu may def? Mu ne ko demal. Waa ji ne ko sama jur gi nag? Till gi ne ko dénk ma ko. Waa ji jaaxle, waaye mu ne ko dénk naa la ko, daal dem, waaye ci jaaxle rek. Bi mu demee nettali ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi woo Seydina Bilal ne ko wooteel. Bilal woo gaañ ñu ñëw. Yonent bi ne sàmm bi waxaatal, nettali li nga waxoon. Sàmm bi jaar fa mu jaaroon, daan ni ko nag waaye de li ma jaaxal, sama jur ga moom laa ko dénk de, te cim tiit dong laa ko defe nag. Yonent bi ne ko da nga ko fekk mu di ko wattu, dara du ci sikk. Waaja fekk jur gi mu doon sàmm, fekk till ga di ko sàmmal, mu daal di rey ab gàtt jox ko ko, continuer ci ak sàmmam alayhi salaatu wasalaam, ngir barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni kon li may wax, jamaadaat yi sax dañ ko bëgg, koo xam ni lépp lu Yàlla wax Uhud, jabalu Uhud, bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf cee nekk moom ak Aboubacar ak Ousmane, Seydina Ousmane ak Omar. Uhud yëngutu, waaye dafa bëgg moo tax mu yëngutu. Bi mu yëngutoo, yonent bi këdd ko ne ko dalal, ab nabiyu moo nekk ci sa kaw ak ab siddiq ak ñaari shahid. Uhud daal di dal, waaye dafa yëngatu ngir bëgg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na am na ci Madina xeer woo xam ne du ma ko romb mukk lu dul nee na ma assalaamu alayka ya Rasulullah.
Kon lépp a ko bëgg. Waaye li may wax noonu ko saxaaba yi bëggee ak yi ci des yépp, rab yi, njaay àll yi, lépp nuñ ko mën a bëgg bëgg bëgg, ak fu ñu jaar ci yii ma wax nga xam ne mën naa cee nett lu dul jeex, waaye ngir njëkkanteeg waxtu bi ñëw ci suñu waa ji noonu. Teewul ci ak mu jëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu nekkee ci tawat ji dafa dem ziyaara armée li ñuy wax al Baqiya, ci la jullit ñëpp nekk, moom lañ duppee Baqiya gii. Bi mu génnee fekk na lu ko jiitu wax ne min ashaddi ummati lii xubban naasun yakunuuna baxdi yawaddu ahaduhum law raani bi ahlihi wa malihi. Moo ne de li ma wax ne ñii noonu lañ ko soppee muy saxaaba yi ba ci jamaadaat yi, nee na ki gën a tar ak cofeel ci man sama gannaaw lay ñëw, ñi gën a tar ak cofeel ci sama jëm sama ginnaaw la ñuy ñëw. Daal ni da nga ci gis koo xam ne buñ ko waxoon ne ko li nga am ci alal lépp ak sa njaboot nga joxe ko te gis ma teg ma bët, dana ko ko jaral mu joxe lépp li mu am ngir teg ma bët. Bi mu génnee ci armeel yi dafa ni wajitu law laqitu ixwaani, aka neexoon ma gis sama mbokk ya. Am na sax riwaaya boo xam ne dañu mata alqa ahbaabi, kañ lay gis sama mbokk ya. Wax nañ ni Seydina Omar moo ko ne awalasnaa ixwaanaka, ndax ñun kon duñ say mbokk? Mu ne leen déedéet, yéen du ngeen samay mbokk, samay saxaaba ngeen. Samay mbokk amanu bii walam yaraw nii, dañ may gëm te duñ ma gis. Xawmun ya'tuuna fi axiri zamani, ëllëg la ñuy ñëw mujjug jamono. Daal ni leen yéen antum tajiduuna ala haqqi ahwaanan wa hum laa yajiduuna, yéen da ngeen a ànd ak man ma di leen dimbali ci dëgg, waaye ñoom da nga ca gis koo xam ni day ànd mel moom di sonn ngir sama jëmm te kenn du ko dimbali. Daal ni waaye bu boobaa kenn ci ñoom dana gën 70 ci yéen. Sidna Omar ne ko ah xanaa kenn ci ñoom dana gën 70 ca ñoom? Yonent bi ne ko déedéet, kenn ci ñoom dana gën 70 ci yéen saxaaba yi alayhim ridwanullahi akbar. Lii may wax nii mi ngi ci kutub xadis yu bari ak ci kutubu siire yi, Muwatta bu imaam Malik bi nga xam ne lu kenn mënta weddi la moom. Léegi nag ñu xool loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon, kan moo matal charte yooyu, jëf firnde yu mën a tax ñu mën a teg baaraam ni junj bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon kii la. Cheikh Amadou Bamba rek lañu gis bi mu ñëwee mu wax ni yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil'il biladi zahaba, ne lu mu am ci alal, maanaam dëkk masalan jàkk ji buñ ko diyoon ba mu fees ak alal, duy dëkk bi ba mu fees ak alal, duy réew mi, réew mépp ba mu fees ak alal, àdduna bépp ñu jox ko ko, mu ñàkk ko te teg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bët moo ko ko gënal. Wa waladi wa walidayya fil alan, sama jëmmi bopp moom jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba ak ruux gi nekk ci sama biir jëmm ji ak samay njaboot, samay doom ak samay waajur, jox naa ko addee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xabawtuhu bi xidmati wa nafsi wa saaxati ila xululi ramsi, lépp lu ma liggéey ci sama dund ba may dugg ci sama bàmmeel jox naa ko addee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laka ya nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadixi laka bil xali mutaxawida, jox naa ko samay kër, jox maanaam réew mii ñu nekk sax ñun Cheikh Amadou Bamba jox na ko addee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax damaa mas a dégg ci waxtaani Sëñ Abdul Ahad yi mu wax ne réew mii képp ku fi bëgg indi lu dul jàmm ci sa kaw lay këpp, ndax Sëñ Tuubaa liggéey na ko lu njëkk tey. Loolu moom Sëñ Abdul Ahad wax na ko, man ma dégg ko ci sama nopp. Man ni nag xëy na li Sëñ Tuubaa jël réew mi jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam hadiya moo tax. Wasilati wa matlabi wa munyati wa junnati wa jannati wa buxyati sayyiduna Muhammad afdalu man mada wa man yati wa man fi za Wax na ne yonent bi mooy wasilaam, mooy càkkutéefam, mooy mébétam, mooy àjjanaam. Yonent bi ci boppam mooy àjjanaam. Ndax am na ci gaa yi ñoo xam ni li tax ñu bëgg Yàlla wala ñu koy topp di ko jaamu ngir bëgg àjjana moo tax. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba nee na yonent bi man mooy sama àjjana. Njëkkee koo xam ni moo mag la woon àjjana jim dafa fi la bi man silati maa xat raaytu faqad dayaxtu ayyaami. Waa ji dani man li ma daj yow sun borom, li ma daj ci bëgg la ak di la ko jaamu topp la, bu fekkee ni lii rek nga ma fayee àjjana ji, man sànk naa li ma doon def. Nga xam ne ko kon Yàlla la bëgg tax mu ko doon jaamu, waaye du àjjana la bëgg. Cheikh Ahmad nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa man wax ni mahabati al muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi al fidaau lahu xabdan qadiman lahu maskani li sanada. Ni mu doon joxe jëmmam ba ci ruux ak boppam, noonu lay berewaat cër yi ay doomam, ay waajuram, ñëwaat ci cëri boppam ba ci dareetam, lépp mu def ko ak njot jox ko xaddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Day wax ni buxyati himmati wa axsha matlabi, mooy sama càkkutéef moom yonente bi alayhi salaatu wa salaam. Jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi naam. Lépp luy sama alal ak liggéeyam lépp jox na ko yonente Bamba. Sirri ridan wa jahri, samay at ak samay weer lépp jox naa ko addee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun wasilati wa raxati lahu balaagati lahu fasaxati. Day àgg ci ndax wa xarakaati wa sakanaati maxa sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Giñ ci Yàlla ni sama yëngu ak sama dal lépp maa ngi ko ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yii ma wax yépp bëgg gum bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ak njàlbéenam di wax ci ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam toll, ndax yii may wax yépp daa mujj firnde am ci jëmmam ak ci alalam ak ci njabootam ak ci ay dëkkam. Waaye ci tolluwaay boobu ak ñii ma wax ni noonu la ko bëggee bay yii muy wax yépp ni jox na ko ko hadiya. Léegi nag ci la am pas-pasu bëgg a dem ziyaare ci ko muy aji Makka, waaye am gàllankoor. Moo tax mu naan xafaaru lixfir zunubi wafku kan kabali limam bi tarki zawruhu xaaru. Mi ngi jéggulu, maanaam yaakaar ni bakkaar la sax ci moom, ci bëgg gi mu bëgg a dem ziyaare ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci am lu ko tënk ba munta dem. Waaye ku ne xam na ni du bakkaar loolu mu tuddee bakkaar. Inaa fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'axxara. Bu koy suñu borom waxee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, du bakkaar yii ñu xam yonente bi defut bakkaar. Waaye moo tax suñu borom Cheikh Ahmadou Bamba di wax ne xafaaru rabbi li xafaaru li yaxfir dunubi waf ko kan kabali. Da daan am mébétum li ma wax dem aji ziyaare yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Daan na wax ne ak a neexoon ma mën a dàq gott bi rek dem dox rek dem ziyaare yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu daan wax ni li kay azura rasulallahi maljaana yawma alqiyamati mahma haza taxwiifu. Ak bu ma ko dàkkoon gott bi di dem, lu ma ci mën a dal, lu ma ci mën a fekk ci ay tiit ak i musiba, jaral na ma ko. Wa huwa allati yaqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kalxalbu zawaaru. Ne sama yaram gàllankoor nañ ko ba mënumaa dem, waaye xol bi ak ruux gi moom mu ngi dem rek di ziyaare yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yasuuni mawni mawti wa xayni lam tara walam ara al madinata al munawwara. Day mujj léeg-léeg di amum tiit ne li ma naqar yi danaa faatu te du ma gis sama sang ba sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Da doon julli ci mu def ne salaatan turini huna wajhahu ayaanan liyasfi qalbil jaria. Ñaan Yàlla mu julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye julli goo xam ne Yàlla da ko ciy defal mu teg bët yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa sayyidi ya rasulallahi ya garadi inni Ladal baabi kal masfuudi fil xarami, di wax ni ko maa ngi ci yow de, maa ngi ci sa bunt taxaw mel ni ku ñu jéng takk ay tànkam. Yi may wax nii lépp lu jiitu géej gi la, cofeel gu mu amoon ci bëggoon a dem ziyaare Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yazuruka minni xaysu maa kuntu yaa muxyi fuaadi wa ruuxi bil busharati daa tayi. Li ma wax sànq, bu amee gàllankoor ba mënta demit, ruux gi moom ak xol bi ak làmmiñ wi waxtu wu nekk mi ngi dem di ziyaare Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci loolu nag ci la yëf ya tàmbalee. Li ma wax ni yépp ne doon na ko wax ci njalbeen bi, ci bëgg gu mu bëgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci lu mu koy wax ni ko jaral nga ma ko, ci hadiya jum koy jox ci ay waajuram, ci hadiya jum koy jox ci ay doomam, ci hadiya jum koy jox ci ab liggéeyam, ci yéeneem, ci ay cëram, lakka lisaani maxal janaani lépp. Léegi nag waxtu wi jot ngir mu jàkkaarloog noonu Yàlla yi, liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba àdduna bépp am firnde ci ni mbooleem lii mu waxoon ci bayit yi ma wax yépp jëf na lu ko firndeel. Qusuuri xalat wala ahlu an yatafarraxat li madxi alladi xanhul madihu qasiru. Keroog bi muy dem ci géej gi, bi mu àggee Ndakaaru, fi mu ne dafa am lu murit yu bari bàyyiwul xel, mooy iza zakartu zalika al mabita jooju mu waxoon, bu fàttalikoo néegam boobee ca Ndakaaru am lu yënguwaat ci moom. Foofa nekkul ni lañ ko fa def moo metti. Bu ma juumul sax lañ ko def Ndar moo gën a metti, ndax loola moom nee na du ko tudd mukk ci aw làmmiñam, ay tegginam mayu ko mu di ko nettali. Kon ku ne xam ne lu metti la. Waaye bu dee fàttaliku ba keroog bi muy dem Ndakaaru, ca néeg boobee ñu ko dugaloon, bis boobu mooy bis bi njëkk ab jëxam ci Borom subhaanahu wa taala. Dalikal dugal mu yóbbu koor waxtu timis jot, ni ngeen ko xamee yéen ñëpp, néeg ba doon néeg bu xat boo xam ne waajal nañ ko ci ay musiba. La ma waxoon ni képp ku jub néeg ba da nga xam ne néeg bii kenn du fi dugal koo am ci moom yéene ju rafet. Waaye nee na bi tax na ba dundam moo tax mu naan ida dakartu dalika al mabit. Dégg ngeen ko Sëñ Abdou Lahad nettali ko, ñu baree bari nettali ko, ñu wax ni bi mu duggee teg tànkam, li ko njëkk a jam dafa sar ba ci biti bu teg ci bëtam moom. Tubaab yi sax li ñuy doon doon ay noonam, bi ñuy koy dugal ci gaal gi mujj nañ ko yërëm. Boobu tànk yi deret yi ko doon jam dañoo bandaas tànk yi bi ñu koy dugal. Biñ ko dugalee ci gaal gi, am na ci gaal yi nga xam ne ci la doon dugal xasida yi muy tagge yonent bi alayhi, da cee am gaal goo xam ni gaal gi daawut laal suuf. Noonu la amee woon gaal goo xam ne gaal gi du laal suuf, ndax la fa nekk ci ay madx yoo xam ne yu mu tagge yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Bi mu duggee ci gaal gi, gaal yi mu doon def téere yi muy alxuraanul karim ji ak xaddis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak xasiida yi nga xam ne moo koy bind, daf ci am gaal goo xam ni dawut laal suuf. Ku ñuy wax Sëriñ Masamba Faati Buso moo ko daan yanu, gaal gi du laal suuf. Keroog bi muy dem ci géej gi, biñ koy dugal ci bato bi, dafa génnaat taxaw ci buntu bato bi, buntu gaal gi, ne ana Masamba Faati Buso? Ñu ne ko mi ngi nii. Mu ne ko kaay yan ma gaal gi. Sëñ Masamba Faati Buso yan Sëñ Tuubaa gaal gi, mu yanul ko boppam. Murit yëpp jaaxle, xam ni njàqare tàmbali fii na nag, fitna tàmbali naa am. Murit yëpp jaaxle, xam ni tumuraanke tàmbali naa am fi mu nekk nii, ndax gaal gi mu doon yanu, gi ñu ko doon yanu, tey moo ko yanul boppam. Gaal googu bi mu nekkee ci tukki bi ci Gabon, xam nga tubaab yi dañ ko mujjoon sànni ci àll bi, ci tool yoo xam ni dana fa nekk 3 weer duñ ko gis. Waaye daf ci am foo xam ni ba mu fa nekkee, taw bi, ndox mi di ñëw, waaye ndeysaan bu xiinee rek ba ndox yi tàmbali di wàcc, mu daal di gaaw dajale téere yi, ut fu mu ko teg, nga xam ne du am kenn koo jàppale. Gaal gii may wax booba, moom si Amadou Bamba moo ko nettali fii ci Njaareem ne ñaari laf mbubbam la jël takke ko gaal gi, yëkkati ba mu tollu ndiggam, daal di ŋànk xalima gi ngir bañ xalima gi laal suuf. Am na koo xam ni da koo séen bi mu ñëwee, fekk kooku ñuy wax sax moo ko abaloon waañ wi këram, ne ko mën naa laa abal sama waañ wi. Nga xam ni bi mu ko abalee waañ wi, Cheikh Amadou Bamba moo baleel boppam waañ wi ci defar ko, wut mu sell ngir mën a teg téere yi, ngir ndoxum taw bi mën a bañ a wal di yóbbu téere bi. Kookee bi mu ñëwee di ko jàppale, ab diir bu néew lañ ci teg mu daal di faatu. Bi mu faatoo, bi ko gaa ñi naree denc, ñu ne ko noonu, mu ne kon baax na. Nee na ci la ko suñu borom xamale ne ko ba nga ko dencee, maanaam bi ngay nekk di liggéey, mu jàppale la, jàppale gaal googu mu ko jàppaloon ci gaal gi, dimbali ko ci liggéey boobu, ci la ko sunu borom defale mu am xolub jullit. Bi ko Cheikh Amadou Bamba dencee, mu ne ko suñu borom xamal ko ne ko ci laa ko jël yóbbu la ko ca sa dëkk boobee de Touba. Démb rek dama koy wax ci fajar gi, maa ngi koy waxtaane ñoom sëñ Basiru ñii. Ci guddi gi damay génn, dama jóge ci bayti bii ci Daaru Xuddus di ñibbi si, romb jumaa ji, ma ni naa jàdd, fekk sama xel bu may dox am yi nekk ci sama xel, may dajale sama xel nekk ci xasida raditu anil mawla taala allazi rabba. Ma xalaat fa ko sëñ bi doon bindee, tumburanke gi mu nekkoon ak ci jafe-jafe yi mu nekkoon, ma ni naa jàdd jënd ko. Bi ma jàddee, waa ji ma laaj ko ndax xam nga xasida raditu anil mawla? Mu ne ma ah kay. Ajji ko jox ma, may génnee sama téléphone di ko fay ci wéef. Waa ji téye xasida gi ne ma laa, ne ma xasida gii de ba ko sëñ bi bind fa mu tolloon, fa mu ko doon bind, wallaahi laasi. Waa ji tukkal sama àdduna, xaw a yàq sama kii, ndax man loolu laa xalaat ba tax ma jàdd ko jënd. Waa ji téye xasida gi naan xasida gii de fa ko sëñ bi doon bindee ba mu koy bind ci jafe-jafe yi mu nekkoon. Dafa am ku ñu wax Duudu Ma Mbay, mooy ki gënoon a sonal sëñ Tuubaa, ndax moo àndoon ak soldaar yi ci Gabon doon sonal sëñ bi. Moom àggoon na ci bu daan tux daan ko xër sëñ bi, bu daan naan sàngara di ko ko burusu. Sëñ bi wax na ni tubaab yi àggoon nañ ci màggati tubaab yi ak màggati waa réew ma. Da ngay gis ko, nee na daan naa toog xëy suba, ma gis am màggat mu xëy yor ab bantam di sukk sukki jëm si ci man, yor ab potam, la ca nekk ci ay salte yu mu fanaanoo, mu xëpp ma ko wëy. Te teewut gis nga xasida googu ni mu ko bindee: raditu anil mawla taala allasi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Kuñ ne kii ba muy bind lii ci jafe-jafe yi la tolloon, ndax li may wax ñun ñi ñëpp ku ci nekk ci jafe-jafe booy wax nit ñi di ko xam. Te foofee ba fii may wax ak yow, man maa ngi la koy wax léegi ci jaar-jaar yu ma def sama génn bu njëkk, la ma ci jublu woon mooy ci foofu jaare ko Conakry, Grand Bassam mooy Côte d'Ivoire, Cotonou mooy Dahomey, ba Libreville, fépp ma amoon dama doon bind ngir am jeexital yoo xam ne damaa ko bëggoon a xamal sama bopp, am lu ma bindoon ci sëñ bi.
Man di fu ma ci mën a jaar, ndax am na foo xam ne mënu ma faa jaar, ndax bi muy dem fi mu jaar ak man fi may jaar du bokk. Waaye fu ci nekk da nga ciy gis jeexital yoo xam ne ba fii may wax ak yow, ñun nit ñi mënuñu fa dund. Foo xam ne du sewet, waxtu wu nekk mi ngi taw taw yu metti ak ay ndundat nekk fa yoo xam ne si ne am na ci Gabon yoo xam ne bu ñu la mattee da ngay nelaw ba keroog ngay fàtt. Te yooyu dañ doon sàmm aw yaramam di ko matt. Wax nañ ni ci mujjëm ci njaareem am na ci yoo xam ne si ne ñëw na ba ci mujj gu njaareem dañ ko ko doon dindil ci yaram bi moom Cheikh Amadou Bamba. Wan na ko benn naar ku ñuy wax Muxtaar, wan ko benn léget, ne ko sama léget bii de ay xorondom, lu mel ne ay xorondom ñoo ci sama samoon di jëfandiku, di jëfandiku, di jëfandiku ba àgg ca yax ka. Ba mu ko waxee ak Muxtaar ne ko loolu metti na di, daal di tàmbali jooy. Mu ne ko loolu jàll na di, fi ne ci xaalub sant lañ toll. Mbooleem lu mu wax ci bayitam yi yépp jëf na, jaar na fu ko firndeel. Waaye mujj na, ndax yi may wax nii dafa am ci nit ñi ñoo xam ne dafa mujj nag loolu muy daj ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam, foofu mu jaar togg coono yi mu toggoo yonent bi nag ak suñu borom ci boppam war a nag feeñ ci moom, sotti ci moom barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nit ñi xam ki mu doon sonnal ak li mu doon daj lan la ko faye. Nga xam ne yii ma wax ci njalbeen gi ne loolu la doon bind, nga gis mujj gi bi mu ñëwee ak am mbindam ne mu wuuteeg mbind mu njëkk ma. Mujj na naan yaa man midaadiya jaxalta kadima mam mahahu qad shahidu min qudama. Sunu borom def na samay daa yi muy bindee, maanaam mu tolloog dereeti shahid ya àndoon ak saxa yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xare ba ñu rey leen. Mujj na daa ji muy bindee xaside yi, daraja ji mu am tolloog daraja dereeti saxaaba yooyu deewoon ci xare. Loolu ku xam dara doo ko nattable. Dafa am loo xam ni Yàllaa koy may ku ko neex, te lépp lu Yàlla di maye mën na koo may Sëñ Tuubaa, te lépp lu jëf di maye Sëñ Tuubaa jëf na lu ko ëpp. Lahum ma yashaa'una inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinina. Rawatina nag bu bokkee ci ñi nga xam ne lu ko soob soob na Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waj'al midaadi fawqa kulli ma'i barakatan kamatari samaa'i. Nee na na nga def sama ndoxum daa, daa ji bokkut ak ndoxum daa ji. Daa dafa ndoxum daa ak daa ji bokkut. Waaye wax na ak ci ne ndoxum daa ji na nga ko def mu mel ne ndoxum taw ci barke. Ndoxum taw ci barke, ku ne xam na ne taw bi bu tàmbalee di taw, ni muy tawee ci tool yii noonu lay tawee ci géej gi. Loolu suñ borom moom la ak tabam weesu foofu, xamul fii géej la am na ndox wala déet. Ni muy tawee ci tool yi noonu lay tawee ci géej gi. Wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadrin maxlumin. Waaye teewul mujj na si Ahmadou Bamba ne xazainu rabbi futtihat lii wa zaxsahat li gayril aza dunya wa uxra wa barzaq. Mujj na ni yusayiru ni kal ali wa saxbi sarmadan wali xaada sirran gaaba xan xayrihi lmuxi. Ci barkeb liggéey boobu ak loolu mu doon daj ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi déey na ko ci, déey na ko ci loo xam ne maam Yàlla déey na ko ci loo xam ne ku dul Yàlla suñu borom subhanahu wa taala loolu ump na la. Yii may wax nii dafa am loo xam ne war ak gëléem, yor jaasi wala war fas di xeex ak ay noonu ngir taxawal lislaam, loola mën naa wéy dootul am. Waaye boo ko defee la nga ca amee, daraja jang ca am, Yàlla moo koy maye. Daraja joojee nag Yàlla néewul ne du ma ko mayaat kenn, waxu ko fenn, gisuma ko ci alquran, gisuma ko ci hadis. Bihi ganina lil jinaan an qaswatin wa an hawaan bihi lana taaba zaman maha qabulil xidami. Sëñ Tuubaa dañuy junj ni lu ne mën nañ ko am ci te donte fekkuñ xare ñoom xare nañ ko ba noppi. Seydina Usmaan, Sëñ Tuubaa gée ngeen muy wax naan sabxiina alfan wa kullun xaqahu naaru, 70,000 nit yoo xam ni Usmaan tabbal na leen aljanna te sawara yeeyoo na leen ba noppi, te joxe gum joxoon hadiya yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jural loolu. Ba yonent bi ne Usmaan mënatut a def tey lu naqari Yàlla. Usmaan moom yi may wax fekkul xare Badar, te ba yonent bi di joxe séddale mbàng ma, di séddale yañ ci doon jële, da koo joxaale ab cëram te fekkiwu ko woon. Te moo ne moo ña ko fekke woon ñoo ca tolloo daraja. Moo tax ba Sëñ Tuubaa di lim ca miimiya bu ma juumut ba mu naan id qalbu Usmaana, ne coqet qalbu Usmaan teg nee ngir wane ni fekkiwu ko woon, moom ab xolam moo demoon. Kon am na ñoo xam ne seeni xol mën naa dem ba ñu am ca jëf jë lu toll ni ña ko doon jëf lañ ca am. Am na ku ñuy wax Xaatib Ibnu Abi Baltaa, keroog Fatxu Makka dafa bind ab leetar di wax yéefar yi ne leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñëw. Waaye suñu borom xibaar ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko nag leetar ba ak jigéen moo koy yóbbu. Bi mu leen waxee fa ndaw si toll, saxaaba yi, Seydina yonent bi alayhi salaatu wasalaam yabal Seydina Ali ñu dem dab ko. Biñ la demee ba gis soxna si, ñu laaj ko ne ko ana këyit leetar yow li ngay wax? Mu ne leen yor moom leetar de. Saxaaba Seydina Ali ne ko gis nga yonent bee ko wax te du fen, boo ko génnee wut fii lañ lay futti ba nga set. Mu ne xaaral, daa di lamb ron musóor gi génnee lettre bi jox leen ko, ñu indi jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi ne ko ma hada yaa Xaatib, lii lan la, lu la xiir ci lii? Mu daan ni yonent bi bu ma gaawtu yow Muhammad Rasulullah, ab jullit laa duma naafiq. Seydina Omar ne ñokket ne yonent bi kii ab naafiq la, bàyyil ma rey. Yonent bi ne ko laa Omar, wallahi du naafiq, xanaa xamu ni kii fekk woon na Badar, te waa Badar li des ci seenu dund suñ borom boyal na leen lu leen neex def, mënatuñoo def lu leen yàqal, ñoom ñëpp aljana lañ jëm. Kon tekkiwul ni li nit ki am ci jëf ji, daraja ji nit ki am ci jëf ji mu jëf, ku jëful jëf ja doo am daraja ja. Waaye damaa wax ni jëf sax bu taxee di maye, Cheikh Ahmadou Bamba jëf na lu ko may lu ëpp lii mu am, donte nag ku Yàlla fay la, Cheikh Ahmadou Bamba ku Yàlla fay la, te ba tey fay bi des na. Li ma wax ci mbind yi nga gis mujj mbind mi, wajxal kitaabati ilallahi ahab min kulli xatin wa ilal mahi ahab. Mujj na ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Yàlla suñu borom subhanahu wa taala am mbindam lañ gën a bëgg ci mbindam mu mën a doon. Ila tawalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illa allahu. Ci biir sama xasida yi taalif yi suñu borom dëxëñ na ci mbootum laa ilaha illa allahu. Moo tax biig ci guddi bi ngeen di màggal guddi laylatul xadr bi fii, ñu di ko màggal ci baatub laa ilaha illa allahu, jaarale ko ci xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba yi Xaadimu Rasul fii ci barab bii ñu toog. Kitaabati Kitaabati min lawhi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabihun yaqilu. Mujj wax ni maam li muy bind nekkul ni moom mooy xalaat, waaye ca lawhul mahfuz la koy doxale. Loolu ku am te ku amul xel doo sikki sakk ci loolu. Antal karimu anal xadimu dëhran udimu fii katanaayi. Moo waral fu toll ci àdduna rek wax dana yi fu ñu toll ci àdduna di jollal xasida yi muy barke bi di fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam nekk. Moo tax dëhëran uti mu jooju du dakk, ndax bu ñu nekk ci guddi ñeeng ci bëccëg àdduna bi tolloowuñu waxtu. Keroog bisub xasida bi waaye bis boo xam ne dañuy xëy ba ngoon jot di tudd turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di julli ci moom ay junni milliards yoon, ci bisub xasida bii sëñ Muntaxa woote woon barki de barki ci la amee. Keroog ci bis boobu yonent bi dégg na ci aw turam loo xam ne du ko dégg ci at mi lu dul bis bi ñu koy defal fii ci Touba, te loolu liggéey bi Cheikh Ahmadou Bamba la. Moo tax ku mel ne Cheikh Muntaxa mii yu doy waar lay indiwaat ci liggéey sëñ Touba bi. Bi may waxtaan ak sëñ Basiru mi ci fajar gi rek, mi ngi ma koy xibaar di ma wax ni léegi sax dafa tànn ab kuréel boo xam ne bis bu set dañuy yëkkati xasiida fii ci barabam bii ci Hizbut Tarqiyyah. Waaw, mu ngoog tubarkal ci jumaa ji fii ci barabam sëñ bi, bis bu set nga xam ni ñuy defee léegi kaamilu alquran bii ñuy jàng bis bu set, ñeenti kaamil yi ak juróom-ñaar yi ci guddi ajuma gi, nga xam ni ci gànnaar ga ba fii may wax ak yow lu ëpp 100 at musta dakk. Loolu amul ci àdduna. Masala lii ma wax nii amul fenn ci àdduna fu ñu ko te lii du yii ñu tuumal, day lu leer loo xam ne si ne alquran la ak sunna. Ku woo aw ak njabootam, woo ay nitam, ay taalibeem, ñuy bëgge noonu Yàlla, di bëgge noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di bakke noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, du dakk waxtu wu nekk, faw Yàlla fay. Moo tax ma ne gis nga sax ci fay gi da ngay gis bisu màggal gii ñuy woote Tuuba, nga gis li mu def ci xolu murit yi, mënoon nañ di ko fàttalikoo ci mettit yi mu ko yi ko sabab, waaye dafa soppi suñu xol dugg ci ba dañ koy fàttalikoo ci mbégte.
Fu safar teroo, murit yépp seen xel ci mbégte lay dem, kenn du sa xel du dem ci naqar ak tiis, te moo ne ay naqar ak tiis dong moo ko sabab. Waaye tàbbi na ci xolub murit yépp ba bu weer wi toree lépp doon mbégte ak bànneex ak tawféex. Loolu day firndeel ni léegi nag dafa nekk ci xaalu fay, ci fay gi. Lii ma wax lépp noonu la ko feeñale ci ak njabootam, ndax li ma wax ni mu ko waxee ci bayit yi ci mbindam, jëf ko ci ay cëram ñu gis ko, waaye ba ci njabootam gii ak dëkkam bii di Tuuba, lépp lu mu jur bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam tax na yonent bi la ko tudde. Damay wax ni am njaboot, fukki njaboot, fukk masalan, fukk ñëpp mel ni nga bëgg, loolu Sëñ Tuubaa dong la ko Yàlla jagleel, amul keneen ci àdduna. Am fukki doom ñëpp mel ni nga bëgg, amul ku ko Yàlla jagleel ci àdduna ku dul Sëñ Tuubaa. Waaye ñëpp mu delloo leen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Muhammad al Jamil, Muhammad al Kabir, Muhammad al Mustafa, Muhammad al Fadal, Muhammad al Bachir, Muhammad al Amin, ba ci Muhammad al Murtada, Muhammad al Jamil, Muhammad ak Abdul mujj yi muy doog a ñëw ci Abdul Wahab, am na al Muxtaar, yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaar mu mag ak saxiir mu ndaw, ñëpp mu tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ci njabootam gu jigéen Aïchatu, Fatima, ñoo xam ne ngir dàkk ci ñoom bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu tuddee leen. Mën naa wéy di ci joxe ay firnde, di ci joxe ay firnde, waaye ginnaaw waxtu wi li ci des bariwul te xëy na mën naa am lu ñu ko tëjee. Sëñ bi indi ay, ndax li ma wax tooguma fii mukk ngir di wax lu ngeen xamut, waaye seen doom laa ju ngeen jàngal ba pare teg ko ci seen kanam di ko nafarloo li mu jàng, muy tari, ngeen di saytu am njàngam. Waaye yaakaaruma mukk ci àdduna wala may xalaat ni wax naa lu leen ump, munta nekk. Ndax bi may tàmbali, sama wayjur, sama buntu, sama baay Serigne Modou Bara moom Serigne Abdul Khadim fekk ko fi. Waaye bu ma toogee nii mu nekk ci sama wàll may wax li ma la wax, day diglu sama njàng fu mu toll, waaye joxuma ko dars, amut lu may wax lu mu xamut. Waaye mën na maa wéy di indi ay firnde ni ma ko waxee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci digganteem ak Sëñ Tuubaa, ci jëfam, ci njabootam. Waaye nag ginnaaw am na fu waxtu wi toll te li des ci ñu kii agsi na fii mu nekk nii, ñu ngi ma koy xamal. Maa ngi ñaan lépp loo xam ne si ne lu ma yéene woon la, Sëñ Tuubaa mottali leen ma ko, ndax am naa yéene ci liggéeyal ko. Man waxtu wu nekk damay wax ni man da ci am yoo xam ne si ne dama koy wanal boppam. Dafa am lu bari lu may faral di, loo xam ne danaa koy faral di nettali. Damaa dem dëkk bu ñuy wax Burkina Faso, may waxtaan ak taalibe soxna yi ci seen daayira Maam Jaara bi àllarba. Am benn waay, may wax ba mu jàgg, benn waay dugg ànd ak benn jigéen. Bi mu duggee, am ku sëgg ci sama nopp ne ma ñu may ko mu wax, daa am lu mu bëgg a leeral. Mu ne ndaw si dafa tudd, ab jullit la woon, Xadiija la tudd, waaye dafa tubbi doon ab chrétien. Waaye bu guddee wala bu suba gee day am ku muy gis, ki muy gis na xamut kan. Bis xam nga taalibe murid yi ni ñuy def, bu ñu defaree kër Sëñ Tuubaa yi, dañuy def photo Sëñ Tuubaa ci buntu kër gi. Bi muy romb kër Sëñ Tuubaa gi, am ku mu àndal, mu ne kii laay gis su ma gëmmee. Leneen ne wallahi maa ngi leen di seereloo ni, ndax Sëñ Tuubaa jëmm ji daa mujjoon rafet ratax ba ndañ, mu ne leen sama jëmm ji ni mu mel noonu lay tabbee aljanna, Yàlla du ko soppi mukk. Ndax xamal nañ ñu ne jëmmi nit ki, jëmm yépp suñ borom bu suuf ëllëgee da koy soppi, waaye Sëñ Tuubaa nee na sama jëmm ji maa ngi leen di seereloo ni ëllëg yawmal xiyaam nii la ko suñ borom tàbbale àjjana, du ko soppi. Kon suñ ngëm ak suñ bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa, Yàlla bu ci dara soppeeku. Yàlla nañu Sëñ Tuubaa dimbali booleen ci boppam, nangu ñu suñu taalibe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Sëriñ Touba. Lool du jar sax di commentaire, parce que dafa mel ni boo bëggee commentaire xëj na day jaxasee wax ci, waaye am na solo lool. Thème bi mu doon waxtaan nag, thème bu suuf mooy indi xool Abu Bakrin commencement bi muy def gàddaay gi, ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Da ko guddi googu yonente bi nelawut, mais bi ñuy dox ba sonn da ko boot, dox na ci kanamam, dox ci ginnaawam, lépp côté bi côté bi, ngir rek aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba bëggum ko bëgg. Ko bi mu sonnee, bi ñu àgg ba ca xeer yi wër biir balee ko man set fat fat yëpp, mu jël xotti am mbubbam, dagg ko fatt yëpp, soo ko wax Rasulullah bismillah, daal di boot ko yéeg ak moom ci kaw. Fi mu toogee am na benn pax moom fàttee sakk. Ah, bi mu toogee Rasul waaye dafa tëdd ci pojam bi di bi mu fàtte tànk bi nag, nekkati jaan moo ci nekk, moo daal koy mat. Abu Bakar du yëngutu, ñëwut a yëngutu ngir wormaal bu mu wormaal Rasulullah, waaye dangar jee ñaq ba ñaq ba toq ci lexu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ci la yeewu ngir xoolal sopp gum sopp ak bëgg gum bëgg rasul. Yëpp dañoo riir, kenn xamutul ana rasul, ngir bëgg guñ bëgg sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yu mel noonu nag, xool bëgg googu nga xamee ni da ngay jàpp ne yow bëgg fii la yem, waaye Cheikhul Khadim sa abyaat yi nga doon dóor sama leex bi laa koy tëral man incha allah ma teg ci tànkam dara du ko jot. Waaw, lu ne jaral na ma, lu ne jaral na ma, damaa jaay yu am solo la yoo xam waxtu wi kii yoon wax nga lu am solo, am na solo lool. Waaw, bëgg gi itam mënut a ñàkk, bëgg Rasulullah yi ci la Sëñ Tuubaa amee lépp, lépp ci la ko amee. Leeral na ko ci abyaat yu bare bare, moo ma defal lii, moo ma may lii, lu ma kii man bu mu mën a doon ci mahabbatu rasul gi ci la ko amee. Kon nag ñoo ngi lay sant bu baax a baax, waxtaan am na solo, niw bi kawe na fi ñu ko séntu woon kawe na, ñoo ngi sant bu baax di la ñaanal. Dama lay alamaan yi après, waaw, dama lay alamaan après. Sëñ Abdou Aziz, waaw, waaye sëñ Malick ak ñi fi teew ñu kilifa yëpp. Waaw, kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm. Kon sëñ Fallou, xam naa dañ lay jox, waaw, pour programme suba bi, xam naa heure bi jot na, xam naa 14 minutes. Kon ñoo ngi jégalu baax a baax. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Xadim ci waxtaan bu am solo bi. Jërëjëf, am na solo lool. Murid yi moom li ñuy wax rek, bëgguñu ko du Sëriñ Tuubaa. Foo leen foo ko waxtaanee rek seen xol yëngu. Kon nag Yàlla nga ci daje ngërëmal Cheikhul Xadim, sunu borom gën a yokk xam-xam bi, gën laa aar, gën laa sàmm ci barkeb Cheikhul Xadim. Noo ngi sant mbokk yëpp rek ci seen teewaay. Kon xam naa dañuy jàllale programme suba bi rek, bu ko defee nu jox Serigne Cheikh Bara Lahat mu def ñaan. Suba ndéem soob na Yàlla, Serigne Omar Lo lañ war a àndal ci diwaanul Quraaniya bi, Serigne Xaadim Lo Rafaa yi mu war a def waxtaan wi. Thème bi mi ngi nekk alquran ak technologie, maanaam alquran ni mu ñëwee wala science ni mu ñëwee, science ak technologie ni mu ñëwee ngir di gën a dëggal alquran, muy thème bu am solo. Di fàttali mbokk yëpp rek, képp koo xam ne am na ay laaj ci thème boobu na ko teel a waajal, bu ko defee bu Serigne Xaadim Lo Rafaa yi ñëwee ñu mën ko koo laaj ngir mu leeral ci, muy alquran ak technologie, science technologie nan la ci alquran ñëwee, wala science ak technologie nan la ñëwee di gën a dëggal alquran, muy thème bu am solo.
Kon bu ko defee dañuy tàllal loxo yi ñun ñëpp jox Serigne Cheikh Bara Lahat mu def ñaan, ñu yegg ci biir mën a ndogu, yëkkati jataay bi ba suba ak jàmm incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah, ñu tàllal. Amin, amin, barke Cheikh Khadim. Allahumma amin, barke Sëriñ Tuubaa.
إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على.